Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin il karim wa ala Ali beytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellusiwaat rek ci jataay yi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen bi koor gi tàmbalee ba léegi. Tey ji war a doon suñ juróom-benneelu jataay. Day mel ne fan yële jàll ci ginnaaw jotoon nañoo tàmbali leen ci teggin yu jëm ci weeru koor, ba jotoon cee tudd lu baree bari. Incha allahu taala tey moom lañ fas yéene continuer. Su ko defee nag, bokk na ci teggini koor ba tey it mooy ñàkk a bàyyi xëdd, ñàkk a bàyyi xëdd. Loolu li koy tegtale mooy xadis bi nga xam ne rod na ci saxiixu al-Buxaari ak Muslim. Ñu wax ne Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu jëlee na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi wax ne na ngeen xëdd ndax xëdd barke ngi ci, na ngeen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. Yaxub xadis bi mi ngi ñëwee nii: An Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka. Muy xadis boo xam ne bu nee xëdd leen, da cee jublu rek na ngeen jëfandikoo dara jamonoy njël, loo xam ne dañ koy jëfandikoo nag ci anam goo xam te ni anam lu ñu sopp la, ndax ku ne xam ne xëdd moom daa bokk ci sunnay koor. Mu wax ne xëdd barke ngi ci, ñam bi ngay jëfandikoo di ko xëddee barke ngi ci. Xëdd nag daanaka ñu baree bari dañ koy xaw a doyadal léeg-léeg, waaye lu am solo la ci lislaam, te it lu am solo la ci aji woor ji. Donte na sax da ngay jug naan kaasum ndox, wala jug naan kaasum soow, wala jug dal di jëfandikoo benn doomu tàndarma, loolu lépp mën naa taxaw palaasu xëdd. Kon du caage ne lekk gi da cee am solo, lekk lekk loo xamante ni xëy na mën na laa lor wala mën na laa sonal ci bëccëgu weeru koor, déedéet. Waaye mën ngaa jëfandikoo rek loo xam ne moom ngir dundal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it wax ci beneen xadis boo xam ne Ibnu Omar radiyallahu anhu moo ko jëlee ci moom, mu wax ne yonent bi nee na malaaka yi ak Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, wala Yàlla ak malaaka yi dañuy julli ci ñi nga xam ne ñooy xëdd. Yàlla ak malaaka yi dañuy julli ci ñi nga xam ne ñooy xëdd. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala al mutasaxirin. Loolu nag doon xadis boo xam ne am na solo lool. Nan la malaaka yi di jullee ci ki nga xam ne mooy aji xëdd? Ku ne xam ne ni julli buñ ko waxee ci Yàlla dañ cee jublu kañ bu Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala di kañ ab jaamam ca al malaul aala, muy pay ya nga xam ne moo gën a kawe. Bu dee malaaka yi, nan la ñu jullee ci aji xëdd? Mooy di ko ñaanal. Kon julli ci Yàlla moom mooy di leen kañ, di kañ jaam ñooñee nga xam ne ñooy jëfandikoo loolee ñuy jëfandikoo ngir dundal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bu dee ci malaaka yi, ñoom ñaan lay doon, ñuy ñaanal waajooju nga xam ne wala aji woor jooju nga xam ne mooy xëdd. Kon loolu li muy wane rek mooy am solo xëdd ci diine lislaam. Bu dee xadis boobu moom it doon xadis bu am solo boo xam ne mëneef na cee jàngatee ay njariñ yu baree baree bari. Bi ci jiitu mooy soññ gi nga xam ne moom la lislaam di ñu soññ ci ñuy xëdd, donte ne sax dañuy jëfandikoo lu ndaw a ndaw a ndaw, comme ni ma ko waxee sànq, naan guuxum ndox, naan kaasub café, naan kaasub soow, jëfandikoo tàndarma, lum ci man di doon rek, loo ci def rek day mel ni dundal nga sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye day wane ba tey ngëneelu ñi nga xam ne ñooy xëdd ci weeru koor. Waaye day wane ba tey ngëneel li nga xam ne moo nekk ci taqoo ak gaa yu baax yi. Waaye day wane ba tey it ni nga xam ne noonu la saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain fonke woon ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir xam nga ne saxaaba yi ñoom ñu ci baree bari daan nañ faral di jëfandikoo xëdd ngir royee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir dundal sunnaam.
Waaye tamit yonent bi alayhi salaatu salaam daan na faral di wax naan di dox si diggante ak kooru ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab. Ahlul kitaab muy siif yi, ñi nga xam ne Yàlla jox na leen téere, muy nasaraan yi ak siif yi. Nee na ñoom dañ doon xëdd te ñun dañuy xëdd. Kon day mel ne mooy teqale bi dox diggante xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam ak ñoom. Bokk na ci suñu koor it ba tey, wala ci teggin yi nga xam ne gërëm nañ ko ci weeru koor, bëgg ab jullit di ko def, mooy muy faral di xëddee tàndarma, di jëfandikoo tàndarma ci waxtu xëdd. Loolu lu ñu bëgg la, lu ñu taamu la. Xadis boobu nga xam ne moo koy tegtale, Abu Daawuda moo ko solo ci sanad boo xamante ni sanad bu wér la, jëlee ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñam wi baax, ñamu xëdd bi baax mooy xëddee tàndarma, ñamu xëdd bi baax mooy xëddee tàndarma. Ni'ma saxuurul mu'mini at tamru, xëddu aji gëm ji mu jëfandikoo tàndarma lu baax la. Ko xam ni'ma dañ koy jëfandikoo ngir tàgg, mu bokk ci baat yi ñu jëfandikoo ngir tàgg, muy safaanub bi isa gi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ngir xas wala ngir ñaawal wala xeet yu mel noonu. Loolu li muy wane rek mooy barke gu rëy bi nga xam ne moo nekk ci xëddee tàndarma. Tey dañuy sàkku tamit jullit bi di ko faral di jëfandikoo ci waxtu xëdd. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon su ko defee, liñ mën a jàngee ci xadis bi, liñ ci mën a jëlee ci ay bind rek, mooy sopp giñ soppu xëddee tàndarma ci lislaam. Waaye bokk na ci liñ ci mën a jàngee mooy yittewoo gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yittewoo aw xeet, muy xeetu lislaam. Waaye dañ ci jàngatee ba tey it ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku Yàlla gindi la, koo xam teg na ko ci yoon ba lépp lu mu gis ne lu baax la rek dana ko tegtal aw xeetam ngir ñu koy jëfandikoo. Kon looloot doon lu ci mata bàyyi xel. Waaye ba tey it ma def naa dugal ci yi nga xam ne bëggeef na ko ci aji woor ji, muy teggin boo xam ne gërëm nañ ko, muy yeexi xëdd. Xëdd mooy mu yeexe ko, moom it lu ñu sopp la. Loolu rot na ci saxiixayni, muy saxiixu al imam Muslim ak al Buxaari, ñu wax ne jëlee nañ ci Zayd Ibnu Thabit, di kenn ci saxaaba yu siiw yi ñu xam, wane xëddoon nañ ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy xëddandoo woon nañ ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi mu daal di jug jëm ci jullik fajar, ñu daal di koy wax diggante xëdd boobu ak nodd gi lan la diire. Mu ne luy tolloog ja nit ki jàng fi 50 aaya ci alquranul karim, luy tolloog aji jàng ji jàng fi luy tolloog 50 aaya, mooy diggante bi nga xam ne ci la Ibnu Maktum daan noddee ak diggante bi ñuy jëfandikoo aw xëdd ci boppam, nga xam ne day tolloog noddu gi, diggante noddu gi ak xëdd gi nit jàng fi luy tolloog 50 aaya. Loolu nag borom xam yi wax nañ ci ay wax yu yaatoo yaatoo yaatu. Kon li muy wax ne rek mooy yeex a xëdd, kan daanaka boo xëddee tuuti rek ñu daal di nodd. Kon bañ di ko teel a def lool lool lool, waaye di ko yeexe moom it bokk na ci lu ñu gërëm, lu mat a bàyyi xel. Kon liñ jariñu ci xaddis mooy sopp giñ sopp yeex xëdd ak sopp giñ sopp tamit gaaw a dog. Gaaw a dog it ku ne xam ne dañ ko sopp, comme ni nga xamee ne noonu lañ ko jàngee ci yeneen ahadis yi jàlloon. Ak tamit xër gi nga xam ne moom la xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam di ay saxaabaam xeroon ci toxal mboolem ay jëfam. Waaye tamit yoonal gi ñu yoonal laaj su fekkee ne danga umpule dara ngir bëgg a xam ci diine, loolu dañ ko ci jàngee, mooy dañ ko ci bàyyee xel. Bokk na tamit ci teggin yooyu mooy bañ di jëfandikoo loo xam ne day ëpp, mooy ba nga àgg ci regg. Loolu lu ñuy wattandiku loola ci weeru koor, mooy adamu shibaa, mooy bañ a regg. Tirmisi solo na ci xadis boobu te ni wax na ne xadis bu wér la, bu rafet la, mu jëlee ci Miqdaad Ibnu Maad Yakrab, mu wax ne dégg na yonent bi alayhi salaatu salaam mu wax ne doomu aadama feesalut ndab lu yees biiram, doomu aadama feesalut ndab lu yees biiram. Doy na sëkk cam si, doy na sëkk doomu aadama ay tib ñam yu yu ndaw yoo am da koy jëfandikoo ngir mën a taxawal li nga xam ne moo di ginnaawam, ngir mën a taxawal ginnaawam. Su fekkee ne doomu aadama daa bëgg a jëfandikoo ba mu not ko ba not ko ba mu bëgg a lekk, bu dee lekk nay xaaj mbir mi ñetti xaaj. Benn xaaj bi mu jagleel ko lekk gi, na xaaj jëmmam ci boppam rek ñetti xaaj, muy bakkanam. Benn xaaj bi mu jagleel ko lekk gi, beneen xaaj bi ci des mu jagleel ko li muy naan, beneen xaaj bi ci des mu jagleel ko ak noyyeem, ba ñu jël benn wàll bi rek notal ko ci yeneen yi ci des. Mooy li mu wax ne: ma mala aadamiyun wi'aan sarran min badni wala min badnin, xasbul aadami luqaymatun yuqimna sulba, fa in galabat al aadami nafsu fa thuluthun li taam wa suluthun li saraab wa suluthun li nafasi. Xadis bi nag rotee na ci ay awjuh yu wuute wuute, ay anam yu bëree bëri, waaye bi benn la ci. Mu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Li ñuy jàngatee ci xadis bi mooy lislaam dañuy wattanikuloo xiif, dañuy wattanikuloo regg laa bëgg a wax. Lislaam dañuy wattanikuloo regg, muy jëfandiku ba yëg ne daal moom fi mu toll ni moom def nga loolu njaayeen yi def. Waaye dañ ciy jàngee ba tey ne nit ki war nay jëfandikoo loo xam ne dana ko doy sëkk, dana ko doy sëkk, wala yëf muy ëppal ci lekk, ndax ëppal ci lekk mën na ko jural ay jafe-jafe yu baree baree bari. Waaye dañ ciy jàngee xarañ ak ñaw bi yonent bi alayhi salaatu salaam ak kiimtaan ak yéemu gi nga xam ne moo nekk ci moom, ngir séddale gi mu séddale bakkan doomu aadama ci bu dee jëfandikoo mu séddale ko ci ñetti anam yooyu mu wax. Loolu day wane ak yéem moom, tey day wane tamit ne sariya bi mu indi dafa doon sariya boo xamante ni dafa lamboo mbooleem wàlli dundu doomu aadama. Ku ne xam ne lekk gu bari moom lu mën a lor nit la ci wàll yu baree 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 bari. Bokk na ci teggin yooyu ba tey it mooy sopp giñ sopp dogal aji woor, sopp giñ sopp dogal aji woor, ku woor nga jox ko lu mu dogoo. Loolu Tirmisi moo ko solo, mu wax ne xadis la boom te ni wér na, rafet na. Mu jëlee ci Zayd Ibnu Xaalid al-Juhani radiyallahu anhu, mu wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne képp koo xamante ni dogal nga aji woor, danga am yool bu tol ne yool ba mu am moom aji woor, te moom miy woor loolu du wàññi dara ci yool ba nga xam ne moom la ko suñ boroom waroon a jox, mu yoolu koor ba nga xam ne moom la waroon a am. Kon loolu li muy wane rek mooy dogal aji woor am solo yoo xam ne moom la am solo. Xadis mi ngi ñëwee nii: man fattara saiman kaana lahu mithlu ajri gayra annahu la yanqusu min ajri saimi say'a. Muy xadis boobu dañuy jàngatee ak di ci déggee sopp giñ sopp dogal aji woor, sopp giñ sopp dogal aji woor, loolu dañ ko ci déggee di ko ci jàngatee. Ñaareel bet mooy xër gi yonent bi alayhi salaatu salaam xër ci tàppe xoli jullit ñi ak fexe ba dëgëral seeni relation, mu doon relation am te ni dafay dëgër, ndax loolu lépp day wane jàppalante ak dimbalante ak jullit bi am di bàyyi xel moroomu jullitam bi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala dogal na moom amul, ak yeneen yu baree bari yoo am te ni mëneef na ko cee jàngatee. Biñ koy tëjee nag ci ponk yooyu nga xam ne ponk yu am solo la di ay teggin ci teggini aji woor, muy xër nag ci julli naafila, muy taraawix. Loolu rod na ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim. Abu Hurayra radiyallahu anhu ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp koo xamante ni woor nga weeru koor, woor nga weeru koor, taxaw guddi yi, taxaw guddi yi, guddi yépp nag, gëm Yàlla ci dig bi mu déggee yool ba nga xam ne moo ca ne, waaye sàkku tiyaaba ci moom suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom dana ko jéggal ay bàkkaaram, dana ko jéggal bàkkaaram ya jiitu woon. Man qaama ramadana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Muy xadis bu am solo bu mat a bàyyi xel. Liñ ci mën a jëlee ci ay njariñ mooy ngëneelu taxaw guddi weeru koor di ko dundal, waaye nag Boole ko ñaari sart yooyu mu tudd, mu def ko ngir gëm Yàlla, def ko tamit ngir sàkku tiyaaba ci suñu Borom subhanahu wa taala. Ñuy xamle tamit ne sellal daa bokk ci lenn ci keno yi tax wala lenn ci sart yi tax Yàlla nangu jëf. Waaye ñu ciy déggee ak di ci jàngatee ba tey ngëneelu xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir dañuy def tuuti rek, tuuti la ñuy def ci jëf, sellee rek ñu daal di cay tonawu, amee ca tiyaaba ju rëy rëy joo xam ne Yàlla Borom bi subhanahu wa taala rek mooy xam ni nga xam ne noonu la toll. Kon loolu lenn la ci ngëneel yi nga xam ne, wala lenn la ci teggin yi nga xam ne ak ngëneel sax, ndax laalaale ne ay ngëneel lu aji ci wàllum koor, teggin yi nga xam ne aji woor ji war na koy bàyyi xel, mu mot li teggin yi nga xam ne jotoon nañ ko tudd ca fan yële jàll, ci teggini aji woor ak teggini koor ci boppam. Yu ñaan Yàlla Borom subhanahu wa taala may ñu dégg ak topp, suñ Borom may ñu weeru koor wi nga xam ne ci lañ nekk, te tey jii fukki fan yu njëkk yi mat, suñ Borom fulal ñu suñuy jëf yiñ ci jëf lépp, te lépp lu koy yàq mu musal ñu ci, te dimbale ñu ba li des ci weer week jàmm ñu dundal ko ca na nga xamee noonu la ko bëggee, muy xaajub ñaareel bi ak xaajub ñetteel bi Ramadan, ñu dundal ko mu fekk ñu fi, bàyyi ñu fi, fekkaat ñu fi ay ati ati at, ñu di ko ànd ak yéen. Tey di jégalu mbokk yépp, di leen jégalu, di leen baalu àq, tey di leen baalu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.